Waaye yow kii du magu jàmbur. Yow boobu ba léegi maa ngi lay xaar, dégguma la. Xanaa dangaa fàtte sa jarbaat yi? Xotti la goo leen boobu ba léegi te ma lay woo jëloo sa téléphone.
Waa aji, wuy ma, na ngay def nànk-nànk. Sa sagaru jëkkër jooju mu la fase ba léegi événement mosul jot te ñëwal ba xale yi. Man maay ñëwal xale yi boobu ba léegi. Waaw, danga may def nànk, téléphone bi may woo kar kar metti na. Xale yi fàttewuma leen, samay jarbaat nan laa leen di fàttee? Daa am lu may xaar, su ma si jotee rek jox la nga ñëwal leen.
Waa kii du sama tonton. Xool ka rek, moom balaa mu nuy dimbali rek waa dëkk bi yëpp danañu xam ne dañuy dimbali. Tonton ni dem sutura, yow ñëwaloon lu dul ay mètre 1000 francs, mais ñëpp daanu xam ni rek yaa ngi nuy, yow yaa nuy ñëwal.
Waa taxawal, kii fu mu jógee? Yow fa nga nekkoon? Xanaa dooni ma soo ba léegi ma taxaw fii di wax sa yaay si douche bi nga nekkoon de. Xanaa ma loolu moom sañoo ko. Ah waa ji, yow tamit kii ñaata mètre moo koy ñëw? Ñaata mètre rek mooy ñëw kii?
Macha Allah, kii xale la, yaram bee bëri nii rek. Te nga bàyyi ko. Man li ngeen di wax yëpp man waxuma ko te jëndagoo leen daal tamit.
Nijaay cëppi ma, yow yaa ak sama yaay ba leen bokkuloon dara ma tam la dëmm de. Yow moom mooy loolu, ni nga may xoolee sax dafa raglu.
Yow xaaral rek ma ñëw, man waxuma yow. Waa aji, kii ba nekkul ñu fi ñëw bëgg la takk soxna, na nga leen wax kii sa doom la, parce que kii kooko présenté day daw. Waaw, kii benn góor du jël responsable ku dul la di nga kii nu mu toll.
Te nga bàyyi jàmbur bi, ku ñëw kay laaj man naa ne ko kii sama doom la, man kii sama doom la, lu ma ko si nëbbu.
Yow nag lu may waxee yow bëreewul ne suba ba léegi yaa ngi si dus bi, yaa ngi dem génn. Yow nga am liggéey boo xam ne yow kese ko am Sénégal, pare nag woo ko liggéey. Waaw, di nga teer bi, train yi di daw Dakar fële jëm ñaajo, yow da nga war a dem ba foofu toog, train fu mu paan nga dem pousse ko ñëw. Même train bu ko yóbboon jigéen soor sax bu paane yow nga ko mën a pousse mu ñëw.
Nijaay daal doo changé, yow moom bëri wax na ko jël rek ni doo si may kenn. Waaw, waxuma loolu. Waaw, sonn naa si mètre 1000 francs yi nag, maa ngi jëm mag. Waaw, bi moom machine riche wala jasneer, jasneer sax laa bëgg nag.
Ah, wax na dëgg nag, xale yi moom léegi weesu nañu ay mètre 1000 francs. Man daal loolu yëpp waxuma ko fi, bul ma fi yàggal, gaawal balaa teer yi di baare.
Jasneer ngay wax yow, xaartum boo ko laay laalee si côté bi santal, parce que yow man xaw ma ñaata mètre rek lan lay nattal bu mu jot la. Waaw, man nag bettoo ma sa yaay nga bettoon, ma nga juddoo sa hôpital ma ñëw xool la, liir yu baax yëpp, liiru gore yëpp nekk ay 2 kilos, 3 kilos ba 5 kilos, yow nga ñëw nekk 22 kilos, man si la pare si yow.